A'uudu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Xasida gi maa ko def tënkee ko aaya suñu Boroom subhaanahu wa taala ji muy wax ni: wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'iishatan danka. Ma wax ni wanaat naa ginnaaw mbëggeel te dootuma delsiwaat, lu man xew mu féeteeg Yàlla ngir féex ci ay xolaat. Wanaat naa ginnaaw mbëggeel te dootuma delsiwaat, lu man xew mu féeteeg Yàlla ngir féex ci ay xolaat. Ma daa dox ci waawam, lu mu bëggoon man ma def ko yit, bisub tey de tuub naa loola, ndaanaan du fot fotaat. Ne woon naa ci lëndëm goog lu way wax ma jéppi ko, di am yéene jokkoog moom muy fuuya kay bañaat. Awaay buur bi, yow mi xam lu way ñàkk yaa ko xañ, ngëneel ak cofeel yaa koy jofal, def ma may ku naat. Ayib mënta weesu topp nit koo xamit xamul li nga yëg suba ngoon, mën na laa roy ci xef-xefaat. Rawal yow xabiballahi, mbëggeel a tax nga xam ne jàmbaar amul kun dimbalee am lu jar di waat. Damay jàng moom muy jàng, moo tax mu wax ma moom mënul boole jàng ak génn, ndaanaan du fot fotaat. Onitu ci ay afkaar yu may xal di jax-jaxe, samay nopp déggul lenn, dof noppi na xolaat. Ne woon naa di wax mbëggeel amut, waaye xawma woon bisay ñëw ma xam uppay serallaax ci ay palaat. Zikkar naa zikkar, saa xel mi mel ni ku koy janeer, mbëggeel yàgg naa fitnaal ku nuy bàkke ci garaat.
Gannaaw loolu ma toog sa ruq laaj man de maa di kan, lu luy metti metti Yàlla moo jox ma moo xañaat. Gannaaw lii ma toog sa ruq laaj man de maa di kan, lu luy metti metti Yàlla moo jox ma moo xañaat. Ragal naa ni mbir mi Yàlla moo def ko muy lu may xaloo jànge dunya, daldi fas yéene rek lewaat. Yoway buur bu am yërmaane, Yàlla nag ma def ma doon ku mucc ci coonay bëgg bay dëkk ci xolaat. Fa wallahi ab xol bëgg Yàlla ci xaj, leneen lu ñuy xaj-xajal foofee coono la buy ñëwaat. Ama ndax dama dof mbaata saa xel mi daa demit, li tax man bëggeel tourné ma nii jar na jàngiwaat. Naroon naa ni góor Yàlla ngi nii, waaye des na lool bu yëkkul ci man, billaahi dof dëgg lay sofaat. Ne naa man damay mel ni kuy gént ci nelaw ba Daawuda ñëw yeema teg ma di yedd mat. La waykat ya dëkkee way ndaanaan ya lab ca biir na mooy géeju mbëggeel sib nga waar jërte leeralaat. Xawal yoonu njub bum tee nga jël ndaw su mool te kuul ku mel ni ki Shayba ngir dalay wax lu lay dijaat. Mënoo sax ci ab sedd bu dikkee nga boqatu wutu mbàjj tey dëkkee ka saagaa di xulxulaat. Mënoo cee sax. Adimu sharaf mooy nit ku dëkkee di jëf leneen lu dul takk, xam leen bor la day xal di delsiwaat. Su may liir ci mbëggeel mbaate may jàng seeni wax, dañuy sof ma ay daf yoo xamit jar nañoo fajaat. Yeyoon na nga gaaw takk ngir mucc yombulit, jigéen ñi ma gis kuy takk gaawal ni xef-xefaat. Tawat sonn dëkkee xaajewoo soxna bum la dal ba tax ngay jëfit jëf yoo xamit dal la ciy dumaat. Dañoo toll foo xam ni nit koo xamit xamul ci coonay mbëggeel lay dee, wax jii de leer na maat. Ñu ñaanal sunuy bay bëgg jàmm ak salaam ju sax ba du ñàkk yaakaar mukk juy tax ñi mer dikkaat. Ñu ñaanal sunuy way bëgg jàmm ak salaam ju sax ba du ñàkk yaakaar mukk juy tax ñi mer dikkaat. Gannaaw loolu daay sax man di ñaan buur bi def ma may ku am làmmiñu leeral li may dund ci xalaat. Gannaaw loolu daay sax man di ñaan buur bi def ma may ku am làmmiñu leeral li may dund ci xalaat. Usalli wa sallim Mustafa Taaha may rasul, wanaat naa ginnaaw mbëggeel te dootuma del siwaat. Habib ibnu Ibrahima najlu Muhammadin, lu man xew ma féeteeg Yàlla ngir féex ci ay xolaat.